ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma 26 ci weeru kor yi ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru mbee ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajuma ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, yàlla na nga ma jéggal samay ñaawteef bisu fayantoo ba. Rabbi xfir lii xatiati yawma diin. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jullit bi bu joxee njël, maanaam bu joxee dépense waa këram, dees na ko ci bindal yoolub ku saraxe. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida anfaqa al muslimu nafaqatan ala ahli wa huwa yaxtasibuha kaana lahu sadaqa. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي.